Waaw, journée bi dañ ko organiser. Ñi ko organiser nag mooy fédération Jàng ngir Sukkaliku, nekk fédération boo xam ne Alphadev moo ko boot. Ni mu ko bootee, Alphadev moo ko créé, jàppale jigéen ñi ba ñu mën a taxawal fédération boobu. Fédération boobu nag, dañu ne comme journée internationale de la femme la ñu wax, adduna bi yépp koy feete, ñu ne kon fédération bi waru ci def gan des gannaaw. Moo tax ñu jël bés bi tey, woo suñuy groupement, ñu ñëw waxtaan ci suñu fédération ak nisar yi ñu am suba.
Waaw. Tey gis nañu nga doon présenté benn conférence. Lan moo nekkoon ci sa thème boobu nga?
Waaw, conférence biñ liñ thème bi liñ doon waxtaan sànq mooy comme li ma la wax léegi rek, ndax boo xoolee journée bi, ñun dañ jëloon wax benn thème boo xam ne dañ ne dañuy waxtaan ci taxawaayu jigéen wala njeexital bi jigéen, njeexital bi taxawaay bi ñuy am ci groupement yi, ban njeexital la am ci ñun jigéen ñi. Bi ci topp mooy fédération bi nga xam ne ñu ngi ko yor, muy fédération Jàng ngir Suqaliku, ñu ciy yëngu ci ay ati at. Li ñu jot a liggéey ci fédération bi lan la, fi ñu toll ci fédération bi lan la, ak nisar yi ñu am ci fédération bi lan la. Fédération bi mi ngi def microfinance, mi ngi lebal ay membre am. Membre yi nag ñooy groupement yi, di leen jox xaalis ñuy dem di yóbbu ci seen base ci groupement yi, ñuy séddale, ñii di def seeni activité. Ku nekk ak la ngay liggéey ci financement bi ñu lay jox. Buñ la joxee tam, bu weer jotee di nga ñëw fayaat. Buñ ko defee 10 mois, ñëpp dajale ñu financé waat. Ñu am beneen magasin bu ñuy woowee magasin solidaire, ñu amoon ko ci ndimbalu association Espoir bu Nantes, ñooñu ko financé woon. Ñu magasin boobu aussi mi ngi dox ba tey jii. Magasin bi ñu ngi ciy jaay kii denrée alimentaire, li nga xam ne dañ koy jëfandikoo bés bu jot ci biir kër yi. Niñ koy jaayee tamit, dañ ne comme ay jigéen dong ko seq, dañ leen koy yombalal. Ku jël mën nga fay tey, boo amul tey ñu ne mën nañ la lebal weer, boo mënul sax fay benn weer, ñu ne la mën nañ la ko defal 2 weer. Ndax ki ñu jàppale mooy Alphadev mi nga xam ne depuis fédération bi taxaw ba tey, moom moo yore fédération bi, moom moo koy gunge, moom moo koy utali ay partenaires. Kon fédération boobu am na wéeruwaay. Ñu ngi nekkoon tam ci projet Fourneau Jàmbaar ak ay ànd ak yépp. Boobu tam ni ñuy joxee denrée alimentaire yi rek, noonu lañ koy joxee. Ñu ngi lancé appel rek ci département Kër Massar yépp, li ko wër yépp, bépp jigéen boo xam ne bokkoon na ci fédération Jàng ngir Sukkaliku, nga gën a defaraat sa toogaay. Bépp jigéen boo xam ne tamit bokkoo ci fédération Jàng ngir Sukkaliku, ñu ngi lay woo nga ñëw bokk ci ñun, wala nga am taxawaay bi nga xam ne fédération Jàng ngir Sukkaliku am na, ndax fédération bi nekkewu fi lu dul dimbali njaboot gi ak yombalal leen seen dund. War nañoo xool nag lan moo koy jëmale kanam. Activité yi nga xam ne am nañ ko nii di ko liggéey, muy boutique bi, magasin solidaire bi ak projet Fourneau Jàmbaar bi, ñu xool bu dee bor yi ñoo ko gàllankoor, ñu waxtaan ak nit ñi. Ka nga xam ne amoon na gàllankoor ba toog, mu xool nu muy jekkaate, ñu fay ay borom, ñu àndaat bokk ndey bokk baay liggéeyaat. Ñu xool nag leneen loo xam ne war nañ koo xalaat jëm ci suñu kanam, muy nisar yi nga xam ne war nañ koo mën a am.
Waaw, suñ sabu daje bi mooy 8 mars bi nga xam ne jigéen ñi lañ ko jagleel, les femmes braves travailleuses. Waaw, ñun nag ñu bokk ci fédération bi nga xam ne ëmb na 67 groupement. Man ma nekk seen présidente. Ñu dafa commencé que nag depuis 2002 ba léegi ñoo ngi ci groupement yi. Fédération bi ñu sos ko ci 2008. 2008 ba léegi ñoo ngi ko sos, nekk ci di liggéey. Si appui Mor Jaxate groupe joxoon nañu financement bi nga xam ne ci la ñu nekk di doxal. Ñu nit ñuy def suñu yëngatu bopp di ci yokk. Bi ñu sos suñu fédération, bi ñu sosee fédération en 2008, présidente Mame Yacine Sy jiite ko 8 ans.
Bu mu bàyyee depuis 3 ans, man Awa Diaw maa ko yor. Macha Allah, ci la ñu am suñu boutique magasin solidaire bi nga xam ne à l'appui de Mor Diakhaté ak suñu canadien yi nga xam ne mooy Michel. Waaw, ñoom ñoo ñu jàppale ba boutique bi taxaw, ñu boole kook lu ñu am. Teewut ñoo ngi def suñuy financement suñu biir, yor bitig bi. Bitig bi nag moo ñu yor, ñu ci jënd ak di leble. Waaw, si membre yi nga xam ne ñoo nekk si fédération bi yépp, macha Allah, ñu ngi ci gis seen bopp. Depuis 2017 ba léegi ñoo ngi yor, ñoo ngi ci bitig bi di liggéey, macha Allah, te mu ngi gën a jëm kanam. Covid bi nag demoon na ba xaw ñu sooxeel, ndax toog na un an yoo xam ne liggéeyatuñu woon ndax Covid bi. Mais macha Allah, depuis 4 2011, 2021 ba léegi, janvier 2021 la ñuy jëlaat suñu activité, ba léegi ñoo ngi ci. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, di sant suñu directeur Mor Diakhaté mi nga xam ni moo ñu jàppale. Mu ngi jàppale suñu doom yi. Képp koo xam ne kii jàngatoo, boo ñëwee fii dina la dugal métier, nga nekk di jàng, yaa xam góor nga wala jigéen. Ñee ngi suivre seen étude, ñee ngi def ay atelier apprentissage. Ku ci nekk rek, métier boo bëgg rek da nga ciy dugg, te am na ci ñoo xam ne dem nañu ba gis ci seen bopp, macha Allah, di dem ak seen bopp. Waaw, kon ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Jigéen ñi tamit ñu ngi gën a amélioré, ñee ngi yor seen i bitik ci seen i kër. Alpha Dev a tax di koy jaay, ndax fédération bi, magasin bi, ku ci jël da ngay dem yóbbu, yaa xam soo si ravitaillement sa dépense kay def. Ñii def ay bitik ci seen i biir kër di ci gis seen bopp. Kon di ci sant Yàlla bu baax a baax, di sant Mor Diakhaté. Waaye nag ndimbal bu jógee ci état bi daal amagun ko, bi nga xam ne war noo jàppale lu mu war a jàppale amun ko. Su ñoo ngi wut nag, suñu amee ñu jël pour ñu mën noo dimbale ngir ñu gën a suqaleku, gën a gis suñu bopp.